Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat, am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn, am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee day làmb def lu ko neex rek. Lii du combat, lii moom moo ko def combat, lii dafay musculaire la.
Tama waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañu bëggoon journaliste yi ni leen liggéey bi ngeen mën dàq ñu leen ko. Comprendre nga, bu dee poser question rek ñun mën nañ ko lool, macha Allah. Tey nag foo ñu wane suñu mëñin. Papis dem na, maa ngi ñëw. Waaw, kon tey dañu dal Papis, préparateur mystique Modou Lo, di Papis xarañ Lo. Papis, tey ñu lay jox kàddu yi pour nga nuyoo, présenté wu ak nga wax ñu tey la mooy sa teewaay si cantu Sa Touba bi.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ah, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suma maam bu jigéen fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee, suma maam bu góor Yàlla bàyyi ko fi te may ko wér, defal leen jàmm, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di nuyu suma sëriñ maam Thierno Ibra Faty borom daaru, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu may ko wér, gudd fan, sutura ak bépp kilifa diine boo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi, di ko ñaanal njabootam ak ñëpp, di woo ñëpp nag ci suma cant yi, incha Allah dimanche bii ñu jëm, waaw, le 16 incha Allah, ay ndogu la ak cant, di ci woo ñëpp, di ci xaar ñëpp, ñu def ko te Yàlla tax, incha Allah.
Waa kay Papis, ñu gis la yow ak sa diggante ak maam Thierno ba maam Ndamal Daaru. Ñu gis keroog nga am bis bu rëy mu sa tudd, sëñ bi déplacé wu def lu rëy ñëwal la. Papis, sa diggante ak maam Thierno lan la?
Waaw, suma digganteeg Baabulaahi moom doom la ak papa. Waaw, doom la ak papa, ba tax na lépp loo xamante ne doom daf ko warloo ak waajuram, man dama koy sàmm. Moom tamit lépp loo xamante ne waajur daf ko warloo ak doomam, moom mi ngi koy def suma diggante ak moom. Waaw, bu wax jotee dina wax, bu jëf jotee dina jëf. Donc kon nag peut-être ñu bëri lay ump, mais mënoon na ko ci bañ a fekk, parce que tey ku nekk xam nga ne sëñ bi moom amul jot, waxatuma la période boobu lay soog a jóge voyage, mu bàyyi léppam ñëw jóge voyage teg rek yëg ne soxna si am na doom, mu ne du day tudd doom ji ba pare soog a nekk ci leen lu mu nekk. Mu nekk lu rëy ci man, xam nga loo xamante ne moom, xam nga gëw ma ne dinaa amati bis bu gën a neex ci man bis boobu, gëw ma ko, wallahi al azim. Xam nga di sant, di ko santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko santaat bu baax. Xam nga loolu moom Ibulaay dafa nekk loo xamante ne moom gëw ma ne dina am lu ma gën a neexee noonu sama àdduna quoi. Yeah.
Dëgg la, waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziar maam Thierno. Bëgg naa namati nga yóbbu ma fa incha Allah, bëgg naa ko ziar incha Allah. Waaw, léegi Papis, bu ñu génnee foofu tey dañuy dugg ci làmb, mais man li may njëkk a laaj mooy noo jàngatee face to face yi am comme combat yu mag yi di yàqu, xam nga accompagnateur mbër yi ñëw xeex am, xuloo am, tey loolu fan la ñu mën a yóbbu làmb?
Fenn mënul yóbbu làmb fenn. Waaw, lépp luy violence moom mënul yóbbu làmb fenn. Violence moom lu dul làmb sax, violence baaxul ci dara, parce que fépp foo mënta dem, boo demee ci dëj bu xeex amee dina tas, boo demee ci ngénte bu xeex amee dina tas, ci ay jàng bu xeex amee dina tas, waxatuma laa nag stade boo xamante ne ay nit ñoo fa nekk, wala benn lieu boo xamante ne ay nit ñoo fa nekk. Xam nga li ñu war a def rek mooy, xam nga, jéem a sàngaat sunuy jikko quoi, jéem a rafetalaat sunuy jikko, te xam ne làmb ñun ñoo ko moom. Bu rafetee ñun ñoo ko rafetal, bu yàqoo ñoo ko yàq. Donc tey gis nga nekkul nit fii ku nekk am nga loo xamante ne mi ngi ci yow di nelaw, te tey genre milieu yu mel noonu buñ fa demee ñu xam li ñu fa yóbbu. Tey da ngay gis koo xamante ne day ñëw ci benn signature, mais moom buy ñëw objectif am mooy Papis dinaa ko saaga. Est-ce que dégg nga fi may waxee? Wallahi da ngay gis koo xamante ne day ñëw uniquement signature parce que gis na Papis neexu ko rek, mu ne tey Papis su ma ñëwee dinaa ko saaga, su ma ñëwee su ma jegee dinaa ko dóor. Amul sens. Yaa Papis bëri woo leen, mbër bi moo jël avance, nañuy accompagner mbër yi ñu ñëw def seen signature te xam ne lii mooy seen gagne-pain. Gis nga mbër bu ci toog amoo combat encaissé woo, ci yow lay metti. Ku ci mel ni man, su ma xëyee maa ngi xool nu ma xarijee mat pour yóbbu sama kër. Mbër mi tamit pareil, loolu mooy gagne-pain. Ñun bis day jot ñu bàyyi suñu lépp ñëw nekk ak mbër yi, parce que loolu moom moo ñu war ak ñoom. Loolu munuñu dem, ñun munuñ dem sans ñoom, ñoom tamit pareil. Esal ma la. Donc ñi nga xamante ne ñoom ñoo entouré nekk ci ginnaaw, ñoom ñoo war a defaral mbër bi. Tey defaral mbër bi nag, ça veut pas dire que ne da nga koy defaral nii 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 rek. Mbër bi da nga ko war a defaral ci lépp, Ci lépp, ci lépp, comme yow ni ngay def, keneen ak keneen di ko def ci mbër bi nga nekkal. Loolu man moom laa jàpp ne moom mooy jëmale affaire yi kanam. Mais ay que bu ma demee tey damay saaga kii, wala bu ma demee damay xeex ak kii, loolu day yàq làmb. Nañu rafetal suñu jikko yi, xam nga, ñu def làmb sport bu noble, parce que sport noble la. Làmb sport noble la. Làmb bu njëkk nit ñi dañ daan sañse ñëw toog, mais léegi jigéen yu bari da nga leen di wax làmb, ñu ni ñemewu ma dem parce que violence bi. Loolu nag ñun ñoo ko war a xeex quoi. Yee di ñaan Yàlla, yàlla na fi jàmm yàgg daal.
Waaw, léegi ba si loolu, balaa ñuy tëj, léegi CNG ñoom jël seen matuwaay, gën a benn décret bu bees boo xam ne dañu ne léegi signature contrat buy amati, mbër bi muy ñëw ak ménageur bi ak benn nit boo xam ne si staff écurie bi lay bokk. Léegi yow loolu, en tant que accompagnateur lutteur, yow noo ko jàngatee, décision bi CNG jël?
CNG moom, dama leen di wax benn affaire: CNG dañ yabaate. Man moo yow, man sax CNG dañ maa moom. CNG dañu yabaate. Bu dee da ngaa bëgg a dégg-dégg, jarul idée. Man yoruma licence, man mënaluñ ma dara. Dañu yabaate. CNG dañuy jékki-jékki jël seen décision yu leen neex, mbër yi tamit nangu ko. Te mag nag lu mu nangu yéen ko dagan na. Mais bëri na décision yu ñu jël, bëri na. Barki démb Bira Sène mi ngi toog ci télé bi di wax lu ko neex, te moom moo fi taxaw ne Modou mën na jël beneen avance ba promoteur dugal ci xaalisam, mu taxawaat wax beneen wax. Loolu mooy lan? Ñun Bira Sène daf ñu moom. Ah, loolu day indi ay jaxase, te kilifa boo jiitee waroo jaxase, waroo nangu luy jaxase. Tey Bira Sène bu xamee ne loolu noonu la demee sax, pour man waxtaanu biir néeg la, warul toog ci plateau bi di wane ne maa fi ne, maa xam lépp, maay wax. Xamoo lépp ndax tegoo fi sa bopp, te moom moo CNG bi da nga fiy jóge léegi. Yeah, Bira Sène daf ñu moom. Xoolal polémique bu metti bi mu fi indi, jaxase bi mu fi indi. Loolu pour lan la? Ah, affaire Modou Ama Boy Niang, xoolal jaxase boobu mu indi. Parce que gis nga, nit ku nekk nit la. Tey Ama ak Boy Niang, bien vrai que ñoo bokk Pikine, mais ku ci nekk sa kër ngay yóbbu. Est ay dégg, bu avance duggee fii dugg fee, moom mii kilifa bi moo waroon xool sax nu mu rafetee ba affaire bi rafet seen biir, mais pas que muy am nu mu waxee ba ñee sax ku ci nekk di mën a jógaat di wax lii ak lii ak lii. Xam nga.
Déggee wax ji mooy da nga bëggoon mu woo mbër yi avant muy génnee xibaar boobu.
Mais effectivement, mu xool ñoom nuñ ko waxtaanee ci biir, parce que gis nga, waxtaanu biir néeg mooy lépp. Parce que tey boo déggee ni mu waxee, nga dégg Abdou Bakhoum chaque jour ni muy waxee, ngeen baal ma, da ngay xam ne Abdou Bakhoum mi li muy wax fu leer la ko teg, te am na lu muy wax ak waa CNG, ñu koy wax lu leer. Donc nag mag keneen ku mel ni Makan tamit mi ngi dem ñu koy wax leneen. Est yi dégg, wax ji nekkul benn wax, parce que bu doon benn wax du génn bay tas. Abdou Bakhoum li muy wax fu leer la koy teg, keneen ak keneen li muy wax fu leer la koy teg. Kon ça veut dire que ay ñaari wax, ñetti wax mi ngi am. Mooy président bi dañ koy manipuler.
Abdou Bakhoum man mii jël naa ko.
Président bi dañ koy manipuler.
Modou Lo la ñuy bëreel.
Mais effectivement, parce que li muy wax, déggoo li ma la, parce que dafa am ay sources yu leer yu ñu ko wax ne ko lii ak lii ak lii ak lii, moo tax mu basé wu di wax lii ak lii ak lii. Président bi demaat ci keneen di wax lii ak lii ak lii ak lii. Loolu amul sens. Gis nga, boo jiitee da ngay xam ni ngay def, xam ni ngay waxee, ñu bañ la di manipuler. Président bi dañ koy manipuler bu baax. Ndax mais ñi koy manipuler ñoom xam nañ ko. Ñun ñoom li ñuy waaja, li ñuy manigancé yëpp, loolu yëpp ñun xam nañ ko. Mais nañu dem, comme affaire këyit moo ñu tënk, nañu dem rek, incha Allah Yàlla baax na.
Yéen, Ama Baldé ak Boy Niang, Modou Lo kan la ci gën a bëgg a teel a?
Modou kum ci bëreel baax na. Non, amuñ ci problème, parce que ñoom ñaar ñëpp lañu lekk seen avance. Non, ñun julli reer la, reer ba pare julli ak julli ba pare reer. Xam nga foofu reer du fa mucc. Ku ñëw ñu reer.
Mais Papis, man li gën a garaaw li may laaj mooy signature contrat Modou Lo Ama Baldé exemple, signature contrat Modou Lo Boy Niang exemple, ñu ni Papis Xarañ Lo du ànd ak Modou Lo, est-ce que loolu yow loolu?
Mais loolu du dara. Man tey bu ñu ñëwoon ba signature ba ñu ne par exemple Modou benn nit lay àndal dugg, man nañee dugal benn rek, man aw ma ci problème. Man xam lu may bañ, Modou benn lay dugal, ñee dugal ñaar. Man chaque jour man yooyu noonu ci lay réagir. Mais boo nee Modou benn lay dugal wala Modou kese mooy dugg, na Modou kese dugg, camp bële kooku kese dugg wala ak bennam, point, coow du am. Wallaahi man awma problème boobu, parce que man ma dugg ak ma ne ci biti moom na jàmm, parce que man bëréew ma bërewaanu ma, mooy li ma la wax rek. Man signature bii passé bi, signature Modou Boy Niang bii passé, man fan laa leen dawee? Ci autoroute bi laa leen dawee. Man awma problème boobu.
Barki Yàlla, l'essentiel daal nañ ko teg ci yoon rek. Lépp lu ñu teg nañ ko teg kii, teg ko kii, teg ko kii, yemale ñëpp. Mais li may bañ mooy ñu yëkkati kii, wàccee kii, xam nga loolu laa ciy bañ. Di jox rendez-vous ñëpp dimanche incha Allah.
Dama gis Modou Lo ñëw Dakar fee.
Sénégal Japon.
Sénégal Papis mel ni Modou mu ngi ci biir combat bi.
match bi waaw.
Di moytu gars yi, di méfier wu lan la.
Ah mais loolu moom war suma diggante ak moom. Loolu moom war suma diggante ak moom parce que tey dañu ne saa yu nit su nit di gàmmu ñi ñu ngi raas dem. Man Modou suma diggante ak moom noonu lay demee chaque jour. Àdduna du neex ba ma taalibe ak sëriñ lay doon chaque jour. Ak Papis lu mu mënta doon taalibe Modou la. Man loolu laa jàpp en fait. Maanaam tey nit ñi duñu gis loolu. Man maanaam tey su ma àndoon ak sama soxna, ànd ak suma doom, est-ce que yaa ngi dégg, gaara nekk suma oto, su ma gisee Modou ful bi wër ko damay droité wala ma ne soxna si yóbbul oto bi, ma droité wàcc dem puus xàllal ko ba mu pare li muy def, ma sow ko ne li may def. Loolu du deñ ci man. Barki borom daaru, loolu du deñ incha Allah. Loolu eni loolu moom ku ma ciy xool moom dig ma ci benn. Waaw loolu moom dama koy tarbiyu waa en fait. Loolu dafa nekk ci man. Modou suma lépp la. Tey nag xam nga li ñu naan am na loo xam ne sax du lu ñu mën a wax quoi, mais suma xarit la, du dara nag. Xam nga ànd ak ku siiw nag dafa metti, mais suma xarit la, suma lépp la. Barki Serigne Touba, man maa ko bëgg. Moom ak sëñ bi rek laay topp.
Am na solo mbokk yi. Ah da ngay.
Non man kay dama bëggoon moom mu wax léegi bi mu jëlee micro bi di introsé gars yi, ban lan nga ci jàngat?
Waaw, xanaa di leen masaw yéen rek, di leen masaw bu baax parce que benn instant bi may tourné di jël daam seen dem naa bay joxe micro yi, ma xam lii dafa metti. Xam nga dafa metti, moo tax comme dafa metti tamit yéen tamit ñu ngi leen di gën a soññaat, di leen wax ne yéen pour ngeen xam ne yéen dëkk bi su baaxee yéen la, su yàqoo yéen la. Ñu ngi leen di gën a soññ parce que tey chaque jour man damay am naa ci ay journalistes yoo xamante ne Yàlla xam na ne man def naa fi interview, nit taxaw na wax Modou dara, ma taxaw interview clash ko, ki ma defal interview ñu waxtaan ci, après dañ ko mujjee dagaat dugaluñ ko parce que loolu moom mooy rôle journaliste. Xam nga tey da ngay gis loo xamante ne leer na lii soo ko dugalee di nga am vue mais dina tas nga bañ ko dugal. Man loolu laa gëm quoi en fait, mais gëw ma tey damay dugal lii rek pour am ay vue après mu yàq parce que seen lii nii li muy defar bari na de, mais li muy yàq moo ëpp. Te ak fi jamono ji toll léegi ngeen xoolaat bu baax sama classe ngeen di tàllal micro quoi. Waaw, ngeen xoolaat ko bu baax parce que loolu c'est très important, c'est très important parce que tey gémmiñ buy naaj du wax jàmm quoi. Te des fois nit day mer rek ñu ñëw tàllal ko micro te loolu moom xam nga war na mën a ñàkk quoi. Waaw, di leen masaw bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen gën a jàpp góor jàpp góor.
Am na solo, am na solo Papis, waxtaan bi neex na, rafet na. Kon nag yéen mbokku internet yi, à vous de juger ñun ak journaliste yi ku dàq poser question, voilà.
Non man nangu naa ni yéen a fi ne.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du ñu dara, duñu fukki dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee day làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii dafay musculaire la.